Mame Diarra Fam dañu ko teggi ci ñi bokkoon ci biir conseil d'administration ci AIBD. D'accord, dogal la, mais Mamadou Lamine Diallo am na sañ-sañu défendre nattango député am ci Assemblée nationale, ñoo xam ne ñu koy faral di doxale ku nekk ak sa relation ak keneen, wala ku ne ak fi nga dépendre ci wàllu justice ak ni Sénégal di doxee. Mais li ñu comprendrewul mooy Moustapha Niasse, vraiment président Moustapha Niasse, wax dëgg Yàlla, yee nga sa bopp. Comme yow la woon ak bàyyi Mamadou Lamine Diallo mi nga xam ne tey mi ngi dégg maam te muy député ci Assemblée nationale. Ça veut tout dire. Seetaanaat leen vidéo bu Moustapha Niasse.
Article 119, c'est quoi? Ku ñu def conseil d'administration nga saaga nit ñi, dañu la fay génnee, doo fa dellu. Un point, un trait. Dara nga si mënul. Maintenant, je donne la parole à notre collègue Maïmouna Sène. Dara nga si mënul, dara nga si mënul, dara. Un point, un trait. Yow xam nga ma, maag sa baay la woon, maag Adama Diallo la woon. Allez, allez.
Merci.
Ndax kàddu gi fii la woon, wala ndax kàddu gi lu ñu ñàkk te mën a bañ a wax la pour yey sa bopp? Est-ce que kon du jaadu itam ñu nangu ni doxalinu politique gu Sénégal dafa am yeneeni homme, yeneen 109 ay ndaw ñu doxal ko, doxal suñu constitution ak suñu ay institution te jiite suñu ŋàbbinu réew? Am na yenn âge yoo xam ne boo ko amee, boole ci itam ci wàllu ak pànk lool, ndax at yenn saa yi mu yóbbu nit ci benn tàngaay. Yooyu yëpp dafay joxe misaal ci ni comme da nga dem a dem ba nekk ak say doom yu am nañu ay sët ci biir Assemblée nationale, am na lu muy jàngale. War nañu xoolaat ci tànn téef yi, war nañu xoolaat ci doxalin yi, war nañu soppi wax dëgg Yàlla génération bu bees yuy dund li ndaw yi di dund, ay nit yu xam li ndaw yi xam, ay nit yu seen doxalin ak seen comportement dafay méngoo ak ndaw yi dund ci jamono. Ndax nit ki boo tolluwul ak moom, xamoo li muy dund, dina jafe lool nga jiite ko, ndax doo leen bokk mbubb yi leen di sol. Te ku ne war ku ne dégg nga wolof di wax ni mbubb boo ko solee jékkul ci yow, bul ko solal keneen ndax du jekk ci moom. Dans ce cas, ndaw ñi soxla woon nañu ay ndaw yu leen jiite ci seeni institution, ay ndaw yu leen jiite ci seen wàllu doxalin, ay ndaw yoo xam ni ñoo leen di téyal seen gestion wu réew. Waaye déet ñuy saagante wala di fésal ay moroomu bàyyi ki maam foofee ci Assemblée nationale.